Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma axrijna min zulumatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calayna bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqana bil xilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wansur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raximin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel Sud FM seen rajo, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wi, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñ borom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen nuyu, di leen siyaare bu baax, di leen baalu àq, di leen baal, tey ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal, ñaan mu nangul nu sunu jaamu yépp te jéggal ñu sunuy rëcc-rëcc. Ñoo ngi jéggalu bu baax a baax ci rediffusion yi léeg-léeg. Ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu sàmm, di sàkku ci yéen ñaan bu baax. Ñun tam ñoo ngi leen di ñaanal, di nuyu ilimaan yi, di nuyu sëriñ si, di nuyu mboolem ñi nga xam ne dañuy wettalikoo jotaay bi, def ko muy seen jotaayu jàng, def ko muy seen jotaayu daara. Ñoo ngi leen di jox suñ loxol xol. Ndeysaan, léeg-léeg nga dajeeg nit rek ngeen wax ñaari baat mu daal di dem ci Almisbaax, ndax wone bàyyi xel gum koy bàyyi xel. Rawatina suñu tombi waxtaan yi nga xam ne ci lañ nekk di waxtaane lu jëm ci wàllu julli, di waxtaane atte yi nga xam ne moo ci nekk ak njàngat mi nga xam ne moo ci nekk, te mu mel ne kenn ku nekk ci ñun da ko war a xamal boppam, ndax daa bokk ci ay farataam, ñu di ko wax fardul ayni, maanaam farata yu ràññeeku ci jëmm ba nga xam ne kenn mënu koo defaaleel. Waaye nag lu nit ki xam ci àdduna, xam ni muy jaamoo boroomam moo ci gën a nekk farata, ndax loolu daa bokk ci li nga xam ne moo koy indil aw yiw ëllëg yowmal xiyaam. Moo tax xam-xam yépp baax na, waaye nag xereñe bu baax a baax a baax ni ngay jaamoo sa boroom ak ni nga koy toppee, yooyu ci am solo yi la bokk. Moo tax ki gën ci nit ñi da caa bokk koo xamante ne daa góorgóorlu ba dégg diineem. Mokkal alxuraan baax na, waaye fi mu ne li muy baax baax du fardul ayni, maanaam ñàkk mokkal alxuraan baqara ba naasi du bàkkaar. Ku ko def nag am nga yiwu rëy rëy rëy, yal na yàlla boole ñu ñi nga xam ne dañ koy taxawee. Waaye fi mu ne ñàkk a xam say farata moom day bokk ci li nga xamante ne nii moom ak càggante lay tekki, ak càggante lay tekki. Moo tax loo xat-xat-xat-xat ak loo jàpp ne weesu na weesu ci yow, na nga dab dabaatal sa kemtalaayal kàttan. Moo xam da ngay am kuy ñëw di la jàngal si, moo xam day am koo xamante ne da nga koy woo laaj ko, moo xam da ngay jël livre yuñ traduire, ndax bari na lool ay livre yoo xamante ne dañ koo traduire ci yi nga xamante ne léeg-léeg moom laay wax yu jëm ci wàllu julleek, boo rukkooxee looy wax, boo sujjootee looy wax. Donte léeg-léeg liir ko ci tradition yi mën naa baax, waaye léeg-léeg mu am ay damm-damm ci aw làmmiñ. Waaye li ma junj ci yooyu yëpp rek mooy bu nit ki defoo effort bu néew da koy daal di tàmbalee man. Léeg-léeg ñu def temps bu yàgg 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 suñu téléphone yi, te lu baree bari suñ mbiri diine mi ngi ci biir téléphone bi, te mën nga ko cee jàng, mën nga koo bës muy ab audio nga déglu ko, Boo ko dégloo ñaari yoon léegi tey nga tàmbali koo jàpp. Mën nga koo tàppe ci ab site internet génnee ko xool ko. Mën nga koo jël mu nekk am mbind nga liir ko, bu dee arab ngay liir. Mën nga koo liir bu dee français ngay liir, mën nga koo liir bu dee anglais ngay liir, ba làkk yépp jeex. Ndax borom bi subxanahu wa taala noonu la sàmme diine ji, waaye noonu la ñu ko jegeele bam jege ñu, nga xam ne aw lay moom jeex na, waaye def yitte rek moo ci des, def yitte rek moo ci des. Looloo tax sax bi ñuy door a Almisbaax, temb yi nga xam ne moom laa doon waxtaane, moom laay waxtaane nii, moom lañ ko doore woon, doon ko waxtaane, ndax bëggoon yi nga xam ne dañ koy romb romb gu jege, ba tax ñu jàpp ne ñun ñëpp mën nañ ko. Ba léeg-léeg boo laajee nit sax danaan la mag mu tol ne man, ndax day jàpp ne yëf yi fi mag rek la. Waaye fekk na ñu baree bari ci ñun buñ ko xamoon fàtte nañ ko, ñenn ñi mësuñ koo jàng, ndax dañoo ñëw rek gis nit ñi du def, ñu ànd ak ñun di def. Ndax ñun diine ak aada ak ni mbindoo ci réew mi moo mel noonu, nga xam ne ñu baree bari xam nañ ne yàlla rek mooy yàlla, moo yónni yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Waaye boo ñëwoon ca téere ya nag bëgg leen a wax ngëm yàlla mooy lan, yi nga xam ne moo yell ci jëmmi borom bi, yi nga xam ne yellu ci, mën naa am duñ ko jàppe noonu. Mooy tax nga dégg aada di la wax loo nit naan maam yàlla, maam yàlla, nga xam dañ ko daan woy sax, maam yàlla tawal wala ngaan, nga xam ne yow def nga ko maam ndax jàpp gi nga jàpp ne dafay yàgg te sa maam yàgg fi, te moom mu sori lool luñ koy nuróoleeg yooyu yëpp. Waaye fi mu ne su ma déggee maam yàlla jooju fàqu yat daal di lay wax ne la da ngay bokkaale, day fekk ne dama desee dégg aada aku xóotaayam léeg-léeg ak i tondu tondam, ndax ki koy wax fasut pas-pas boobu, waaye nag day bokkaale ci waxam. Ndax léeg-léeg day am bokkaale boo xam ne bokkaale kàddu la, bokkaale boo xam ne bokkaale kàddu la, kàddu nit ki day bokkaale ci kàddoom, ak bokkaale boo xam ne bokkaale pas-pas la. Am na wax joo xam ne moom ku ko mën a wax waxi bokkaale la, maanaam kàddu bokkaale la, pas-pas ba nag leneen la. Waaye fi mu ne li tax ñuy bañ nit di bari di wax kàddu bokkaale ci làmmiñam, aw làmmiñ bu yàggee di baamu dara, di baamu dara, bu yàggee day sax ci xol. Nit ki moom bu yàggee di wax dara, bu yàggee di wax dara, bu yàggee da koy gëm, bu yàggee da koy gëm. Moo tax ñu naan la booy giñ na nga giñ ci yàlla. Nga gis koo xam ne mën nay giñ waaye du giñ ci yàlla, moom jàpp na ne buy giñ lu mu bëgg nga gëm ko dëgg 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 dëgg, da koy giñ ci keneen ku dul yàlla. Te yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ku giñ ci keneen ku dul yàlla bokkaale nga. Kon xam nga ne kooku wax na waxi bokkaale. Léegi pas-pas ba ca xolam nag mën naa am boo ko ne woon bokkaale nga ba bëgg ko wutal yàlla ndend ci wet gi, boo ko waxut te wutal yàlla wujju, am loo moomale yàlla te yàlla moom ko, moom ci boppam moo lay def ab bokkaale kat. Banam waate woon ci keneen ku dul yàlla noonu lay waate ci keneen ku dul yàlla, génne la ci diine ji ndax jàpp ne da ngaa bokkaale yàlla. Kon xam nga ne loolu bokkaale ci ay wax la, waaye du bokkaale ci ab xol, àggut ci ab xol. Moo tax sax boo demee ci Matlabu Sifaa yi ba Sëriñ Tuubaa di ñaan boroomam subxanahu wa taala, di wax borom bi naan ko ñoom day mën nañ laa moy ci seeni cër, waaye nag seen xol moom xam na ne yow dongu yaay yàlla. Seen xol dañut di la wéetal, seeni xol dañut di la kennal ak di la jaamu. Loolu mooy différence bi am. Léeg-léeg ñu xëy rek ñun génnee nit ci diine ji. Waaw, loolu moom daa yomb léegi, génnee nit ci diine ji. Daa mel ne daal dañoo yor benn règlement intérieur ñun boo xam ne dañuy dugal ak a génnee, di roof ak a roppi. Ni nga xamante ne noonu la ñu yóbboo ci nit di perte temps ci loo xam ne xaw tuuti kon ma mën a wax ne yoonam nekku ci. Yoonam nekku ci mooy waa ji bu ko defut du la jariñ dara, bi mu ko defee du la wàññi dara. Bu dee njuumte ay bàkkaaram la, te wala taziru waziratun wisra uxra. Su fekkee aw yiw la, yiwam la, kon yow góorgóorlul amu yiw, waaye nga jeexal ci sa dund gépp, nga jeexal ci sa dund gépp. Léeg-léeg loolu am. Léeg-léeg itam am loo xamante ne ay njuumte lay doon ci penc mi, waaye ñëpp àndandoo bëgg koo jubbanti. Te Oustaz Alioune Sall mi mën a jàngale, yal na ko yàlla sàmm, day wax ne dindi munkar, izalatul munkar dafa am aw yoon, dafa aw yoon. Léeg-léeg ñu misaal ko ci ku sobe taq, maanaam tey bu dara taqoon ci sa tànk bi ngay dox ba mu yàgg nga joggi dara mu taq ci, nga bëgg koo raxas, waaye nga yor toq ndox, benn kaasu ndox bu ndaw, boo moytuwut bañoon koo raxase ndox moomu te wut dara fomp ko ba am ndox mu bari mooy gën, ndax boo ko ca sottee fi mu yemoon Boo tabasee day gën a tasaaroo, day gën a tasaaroo ci yaram yépp ay mujj taq. Te loolu yëpp la ko waral mooy koo xam ne day jéem a dindi lu ñaaw te amut xam-xam bu ko dindi, far gën koo tasaare. Réew mi, àdduna bi moom xaw tuuti kon nga ne ñun moom ñoo ci dàq tasaare, tasaare rek. Réseaux sociaux yi moom xaw ma am na njariñam déet, waaye jamono jii ci Sénégal moom lim fi indi ci ay loraange moo ëpp lim fi indi ci ay njariñ. Moo tax ku yabu teey ci, ku yabu teey ci, ku yabu itam dem ci ak dem ci aku xàmmee. Waaye nag kenn ku nekk itam jéem a xam lan mooy ay priorité am, maanaam lan moo nekk ci sama kanam ci yi nga xam ne mooy say war-war yoo xam ne moo la war. Alquran doon na wax ne alaykum anfusakum laa yadurrukum man dalla idha htadaytum, waaye ilallahi marji'ukum jamia. Loolu waxi borom bi la subhaanahu wa taala. Dama ko doon lay taaye jotaay bi. Yal nañu yàlla boole defal dégg, yal nañu defal ak topp, yal nañu boole ci dëgg-dëggi jaam ñi nga xam ne dañ koy jaamu waaye dañuy jàmmal nit ñi, nga xam ne dañuy jaamu borom bi subhaanahu wa taala jaamu gu ànd ak wéetal, waaye dañuy jàmmal jaamam ñi ba bokk ci ñi nga xam ne dañ leen di jariñ. Ndax ki gën ci nit ñi mooy ki ëppal njariñ nit ñi, di fàttali lu baax, di tere lu bon, waaye di ko def nag bil xikma, di ko defit ci waaraate wu rafet. Loolu la alquran jàngale, te loolu moo nekkoon jikkooy ñim yónni woon, rawatina sayyidil wujud sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, ci wàllu julli damaa ñëwoon tey ba agsi ci julli kuy tukki. Léeg-léeg ñu di ko wax jullig wàññi, jullig wàññi. Wàññi julli dafa am fu muy ware wala fuñ koy yoonale, nga xam ne boroom xam-xam yi dañuy wax ne sunna la, sunna la, waaye sunna bu dëgër la, sunna bu dëgër la, sunna mu akkada. Loolu mooy li nekk ci école yi, maanaam ngir yi. Boo demee ci almalikiya dañ ne salaatul xasri sunna mu akkada. Boo demee ci imam Shafiiya, imam Shafii maanaam am ngiram muy ashafiiya ak alxanaabala, ñoom itam dañoo gis ne wàññi julli lu dagan la, lu dagan la, waaye la gën mooy matal. Loolu danañ ci ñëw ci ay déggin yi nga xam ne boroom xam-xam yi am nañ ko ci. Wàññi julli ci tukki day mel ne ak yombal la, ak yombal, maanaam lenn daal ci yombal goo xam ne dañ koy yombalal may ko ki nga xam ne dafa nekk ci ab tukki, yombalal ko, muy sarax boo xam ne borom bi subxanahu wa taala moo ko sarax, moo ko jox. Ndax diine ji diine yombal la, waaye du diine yi jafeel, du diine yi jafeel. Moo tax léeg-léeg buñ taxawee ci loolu am koo xam ne daan déet, jamono yooyu bañ koy wax kat ñi daan tukki dañ daan war ay gëléem wala ñuy wari mbaam wala ñu war, yow nag tey yaa ngi dugg ci sa oto wala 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 daal di dugal losigu tey. Am ñoo xam ne léeg-léeg ma wax ne li lay won ne loolu mën na koo bañ a doon mooy kon boo demoon ba am jot ba retraité, yàlla danaan ñi màggat nga xam ne defiwuñ dara, liggéeyiwuñ, ñoom tisbaar ni ñuy julli 9 wala julli 8. Yàlla moom nombre rakk yi yitteelu ko ci, waaye yoon wi mu yoonal bëgg ñu jaamoo ko noonu noonu moo ko ci yitteel. Aaya alquran ji nga xam ne moo koy layal, borom bi subxanahu wa taala day wax ci suurat nisaa yi naan wa ida darabtum, darabtum mooy saafartum rek bu ngeen tukkee, wa ida darabtum fil ardi fa laysa alaykum junahun an taqsiru min as-salaati in xiftum an yaftinakum alladina kafaru. Ñenn ñi ne aaya ji day yoonal wàññi julli ci ki nga xam ne day tukki. Ñenn ñi ne waaw da koy yoonal, waaye dafa am charte bu ci nekk, ndax alxawfu wa in xiftum jooju borom bi wax, alxawfu sart la. Am ñu ne laysa sartan fi jawaasi xasri salaati, du sart ci wàññi julli gi, waaye day war ci ki nga xam ne day tukki rek mu wàññi julleem, donte sax koo xam ne ku am sécurité la ci alalam, am ko ci boppam. Ndax bu fekkoon ak tiitaange rek la, wàññi gi moom amu ci solo, maanaam ci logique, ndax bi nga xasee bay julli kon yaa ngi ci dansé. Waaye li muy tekki mooy bu ngeen nekkee ci tukki rek. Aaya ji nag dañ koy jëfandikoo waat buñ doon jàngale julli goo xam ne dañ koy julli te nekk ci xare, nga xam ne gaaña dañoo ne ca front ba, ba julli jot ñu war a julli nañuy jullee. Moo tax Yaxla ibnu Umayya dafa wax Omar ibnu Xataab radiyallahu anhu ne ko laysa alaykum junahun an taqsiru min as-salaati in xiftum an yaftinakum alladina kafaru faqad amana annaasu. Mu ne ko aaya ji kat moom la borom bi wax, waaye bu fekkee nag nit ñi nag dañoo nekk ci sécurité nag te ñun ñu ngi ci sécurité, Ah, loolu de yéeme na lool. Nee na mu ne ko laajoon naa yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye la ko yonent bi tontu woon mooy sadaqatun tasaddaqa allahu biha alaykum fa aqbilu sadaqa. Ne ko sarax la boo xam ne suñu borom subxanahu wa taala moo leen ko sarax, kon nag jël leen sarax bi. Kon tegtale wut ci nekk ci xare wala bañ caa nekk, waaye daal sunna la ci koo xam ne daa nekk ci ab tukki mu wàññi julli, mu wàññi julli, julli ñeent ñeent yi mu wàññi ko def ko ñaar. Am na ñetti waxtu julli yoo xam ne ñeent rakkaa lañ ciy julli, muy tisbaar, takkusaan ak gee. Yooyu ki nga xam ne daa nekk ci ab tukki may nañ ko mu wàññi ko julli ñaari rakkaa au lieu que muy julli ñeent. Jullik suba ak jullik timis ñoom ñaar kenn du leen wàññi, ndax daa mel ne oyof nañ ba noppi, ndax ñett lañ. Yee nag ñoo gën a diis, moo tax ñu di ko wàññi. Bu ma nee ku ne ci tukki rek day mel ne ay laaj da ciy juddoo. Yow mi may déglu nga daal di bëgg a wax ne ban tukki, ban tukki ak tukki boobu ñaata kilomètre lay doon. Maanaam tukki bi ni muy toll, borom xam-xam yi wuute nañ ci, fuqaha yi wuute nañ lool ci niñ ko tërale, wuute yu baree baree bari sax lañ ci indi, ba nga xam ne xaw tuuti kon nga ne duñ déggoo ci dara. Am na ñoo xam ne dañoo wax ne bu xasee tudd ab tukki mat ñetti fan, ñetti fan wala ñetti guddi, ñetti fan wala mu mat ñetti guddi, bu boobaa dañ koy jàppe li nga xam ne mooy ab tukki. Ñoo ngi jéggalu bu baax a baax. Ñu ne ñetti fan yooyu bu ko nit di tukki te am ko ci barab, may nañ ko mu wàññi julli, waaye bu ëppee ñetti fan dootu wàññeeti julli. Loolu mooy diir bi nga xam ne moom la ko imaam Abu Hanifa jox, muy mazhabu Hanafiya ak ñu bari ci borom xam-xam yi. Ñoom ñu tegtaloo ci xadis bi nga xam ne Xuzayma ibnu Sabit radiyallahu anhu nee na masa ci kaw say dàll, maanaam alxuffayni, ñeel ki nga xam ne day tukki ñetti fan lañ ko may. Bu dee ki nga xam ne dafa ne ci dëkk bi benn fan lañ ko may wala genn guddi. Ñu ne kon kii wàññi julli, boo demoon tey ba war a wàññi dëkk ba ngay wàññi, day fekk ne da nga fay def lu dul ëpp ñetti fan, waaye bu ëppee ñetti fan da ngay matal. Loolu am nañu wax loolu. Nga ñëwaat ci beneen lim boo xamante ne ñoom it dañuy ñëw ci ñetti fan yi, waaye ñu ñëw ci limub kilomètres yi. Mooy boo ñëwee ci mazhabu imam Malik, imam Ahmad ibnu Hanbal ak ñenn ci mazhabu imam Safih, ñoom nee nañ tukki bi ca nañ daan lime seeni kilomètre. Tey mën ngaa wax ne 84 kilomètre, am ñu wax ne 70 kilomètre, 70 kilomètres, ñenn ñi ne 85 kilomètres comme li ma wax léegi. Am ñu wax ne bu xasee tudd ab tukki rek kon réew ak réew dañ koy jëlale. Waaye su ma doon jël li gën a tuuti kon danga naan bu matee 70 kilomètre, 70 kilomètre, 70 kilomètres. Am ñu wax ne bu boobaa da ngay wàññi julli, julli yi da nga koy julli tisbaar ñaari rakka, takkusaan ñaari rakka, timis ñaari rakka. Moo tax boroom xam-xam yi ne faaw mu doon ab tukki, ndax kii wàññi julli du wàññi julli lu dul ne dafa génn dëkk bi mu dëkk, lu dul ne dafa génn dëkk bi mu dëkk. Maanaam tey ci misaal, bu fekkoonte ne nit ki day tukki te yéenee tukki tukki boo xamante ne maanaam dëkk ba mu jëm mat na kilomètres yooyu ma wax, te fasu faa def lu ëpp ñetti fan. Ci borom xam-xam yi jàpp ñetti fan, am na ñoo xam dañ koo jàppee ab tukki rek. Ndax ndeysaan gis naa ca bitim réew ñoo xamante ne ci yeneen réew lañ bàyyi ko, waaye diirub lañ fay nekk dañuy wàññi, ndax nee nañ ci tukki lañ nekk, voyage lañ nekk, nekkuñu ci seenub dëkk, kon dañuy wàññi. Waaye nag li gën a lëng ci borom xam-xam yi mooy fan yi nga xam ne mooy fan yi ngan gi, ndax dañuy wax ne bu ngan gi jeexee dëkk nga léegi, dëkk nga. Tukki bi nga xam ne moom la nit ki di wàññi julleem du doon tukki boo xam ne kuy wër lu réer la, nga xam ne xamut fu mu jëm. Bu doon koo xam ne dañoo jëlub juróom, daan na am ci àll ba, nit ku xëy rek jógee ci la dem Kolobaan, jóge fa dem Mbar, jóge fa dem ñiibi, jóge ñiibi dem Mbos, nga xam ne moom li muy wër mooy xëy na ay fosam yuñ jël wala nagam yum jël, waaye fasut ne Kolobaan la jëm, fasut ne Mbar la jëm. Li muy wër daal fu mu ko gisee dëpp.
Kooku boroom xam-xam yi dañoo wax ne du wàññi julli. Ki nga xam ne dem ak dikk bi itam daa nekk liggéeyam, maanaam moom tukkiwut, chauffeur boo xam ne day dawal Sénégal dem dikk, ma waxe ko noonu, jógee Dakar dem Saint-Louis wala mu dem Tamba, waaye moom da koy def tey, bu subaa mu wàññeekuwaat ci bis bi, demaat bu subaa mu wàññeeku. Boroom xam-xam yi dañoo wax ne kooku itam bokkut ci ñi nga xam ne dañuy wàññi julli, ndax moom li muy def du tukki ci moom, waaye daa ne ci ab liggéeyam, day mel ne ci lim dëkk la nekk, ndax loolu da cee dëkk, du gan ci moom. Ki nga xam ne it dëkk ba mu ñëw ab tukki la ci moom, waaye dafa am soxna, dëkk ba dafa am soxna, bi mu ñëwee fekk fa soxnaam, kooku it boroom xam-xam yi dañoo wax ne du wàññi julli. Maanaam ku jóge woon fii tey Dakar dem Touba, waaye bi nga ñëwee Touba da ngaa am soxna ca dëkk ba, xëy na amoo fa kër sax nag, waaye am nga fa soxna soo xam ne ma nga fa, nga ñëw wàcc ca moom, dootoo wàññi julli, ndax jàppeetuñ la gan, ndax dañoo jàpp ne dëkk bi am nga fi wàll, ndax am nga fi soxna. Su fekkoon nag da nga fi xëyee ànd ak sa soxna, ngeen ne da ngeen di dem siyaare ji, da ngeen a ànd, waaye moom dëkku fa dëkkoo fa, bu boobaa mën ngeen a wàññi julli. Wàññi julli lu dagan la, ku ko def am nga tiyaabay dundal sunna, ku matal itam am nga tiyaabay matal, ku matal am nga tiyaabay matal, duñ ci werante, ndax am na ñoo xam ne amuñu dundin woowu, dundinu wàññi julleeg ya ca aju. Boo ko waxee sax mu jaaxal leen, dañ koy jàppee ñoom bëgg lu yomb, te fekk na am na ci biir dundal sunna gu matamat goo xam ne moo ci nekk. Moo tax ki nga xam ne dafa yéenee sax ca dëkk ba ab fan, wala mu yéene faa def ñaari fan, kooku may nañ ko mu wàññi julli. Boroom xam-xam yi nag wuute nag ci ñaata fan la. Boo ñëwee ci masabu imaam Abu Hanifa dañuy wax ne innawa al iqaama 15 yawman fa akthara, bu fekkee dafay am 15 fan wala lu ko ëpp, bu boobaa ci lay bañ a matal, waaye li feeg matul loolu du matal. Day matal. Xam nga ne kooku lam ab bari na. Li gënoon a lëng nag ci ngir mi moo nekkoon 3 fan. Kuñ may mu wàññi julli, may nañ ko mu boole, xam naa dinaa ci ñëw ci boole gi. Waaye ki nga xam ne day wàññi day julli ñaari rakaa bu dee tisbaar, bu dee tàkkusaan ñaari rakaa, bu dee gee ñaari rakaa. Ki nga xam ne nag dafa tukki ba noppi ñu di ko jiite, maanaam iqtidaa'ul musaafiri bil muqim, ki nga xamante ne dafa ne ci voyage, waaye moom ki mu fekk ci dëkk bi kookoo ko jiite, ki koy jiite moom fi la dëkk, moom day matal. Waaye yow nag dangaa nekk ci tukki, amoon sunna su wàññi, kuy roy ci kuy matal da ngay matal ne moom. Yow mi nga xam ne da ngay tukki ñëw roy ci koo xamante ne day matal julli, yow itam da ngay matal comme moom. Su fekkonte ne nag dalaa jiital, man ngaa wax ne da ngay wàññi, man nga ko wax ne ko da ngay wàññi. Bu boobaa da ngay julli, boo sëlmalee moom mu mottali. Waaw, da ngay julli, boo sëlmalee mu mottali. Waaye bu fekkente ne dañ lay jiital, bu boobaa da ngay matal. Bu fekkente ne da ngaa ñëw di julli ci ginnaaw koo xam ne day matal, yow da ngay matal. Waaye su fekkente ne nag yow yaa jiite, ma ñëw tey nekk gan, buñ mënoon a jël gan gi jiital ko moo gënal lislaam, ndax dañ koy may mu mën a dundal sunnaam. Bu boobaa day wax ne man kat damaa nekk ci tukki, kon damay wàññi tisbaar ñaari rakka laa koy julli. Bu dee tisbaar la ñuy julli, bu jullee ñaari rakka ba sëlmal, ñun ñim doon jiite kenn ku nekk day jóg mottali ak julleem. Waaye ñun nag kenn roy ci sa morom, duñ am ñaari imaam, ñaari imaam du am ci biiru julli. Ma jiite ba sëlmal sama ñaari rakka, ngeen jóg war a indi seen yeneen ñaari rakka, kenn ku ne da ngay jóg taxaw tari fatiha, rukkoo, sujjóot, jógaat taxaw tariwaat fatiha, rukkoo ay sujjóot, toog taaya sëlmal. Waaye loolu kenn du ci roy kenn, kenn ku nekk da ngay dem ak sa cëggal guy, da ngay dem ak sa jullik bopp. Tukki kon maye nañ ñi wàññi ci julli, ci bu ma koy tënk rek ci gàttal, ndax xaw naa tegg loolu wuute yi ci borom xam-xam yi wuute, donte léeg-léeg mu baax ci njàng mi, waaye léeg-léeg mu am ci bunt yoo xamante ne ni yaakaaruma ne dina ko xaajowoo. Bu boobaa dañuy gis ne bu xasee tudd ab tukki ba noppi doon tukki bu dagan, borom xam-xam yi dañ ko ci yoonalaale, tukki bu dagan, waaw, tukki bu dagan. Waaye ba noppi itam tukki bi mat lu mat 70 kilomètre, ñenn ñi wax nañ lu ko gën a tuuti, am nañu wax lu ko ëpp, waaye ma wax lim boobu. Ñenn ñi wax nañ ne te defoo fa lu ëpp 3 fan, yéene woo ko faa def, wala defoo lu ko fa ëpp. Bu dee danga ko faa def lu ko fa ëpp, da ngay tàmbalee matal nag.
Bu fekkee matagu ko nag, may nañ la nga wàññi. Am na fu muy àgg danañ may nit ki mu wàññi julli boole julli. Bu boobaa day boole tisbaar ak takkusaan, mën naa boole itam timis ak gee. Loolu danaa ci ñëw incha allahu taala bu ëllëgee ci wàññi julli fan lañ ko mayee ak nan lañ koy defee incha allahu taala diggante wàññi ak boole. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di bég ci ni ngeen di toppe jotaay bi, di leen baalu àq, ñaan borom bi subxanahu wa taala mu leeralal ñu te leeralal leen, ñaan ko mu defal ñu ñu dégg suñu diine di ko jaamu ci anam gim ko jàngalee, waaye mu may ñu ñu sellal ko te itam mu nangul ñu ko. Borom bi subxanahu wa taala mën na ko, yàlla nañu ko boole defal. Ñoo ngi leen di jaajëfal, di jaajëfal imaam alxaaji ustaas Aliyun Sàll, moom la ñu bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaani fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Allahuma salli ala sayyidina muhammadin wa ala ali kama la nihaaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi.